Amati mbégte, mbokk yi, ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, waaye tey nag ma seet ci sama maman boo xamante ne, ni ma koy waxee rek, kenn dootu ko présenté ci Sénégal, waaye kenn la koo xamante ne nag nit la koo xamante ni, ni ma koy waxee rek, soppi la wala moom Sénégal Buzz 221. Ba saa su ma ko soxlawee rek damay ñëw seet si ko, muy suma maman Selbé Ndom. Tey nag ma dalalaat ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne actualité la ci réew mi. Laataa loolu rek ma bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi ñu koy sant, xam nañ fu mu commencé mais xamuñu fu mu yem. Di julli ci sangu sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di gën a yeesal sama njébbal, di gën a yeesal sama njébbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke. Ah, àdduna nag, kenn ku ne am nga xarit, am nga wëllëre, am nga koo tànnal sa bopp, wóolu ko, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy ayadahullahu wa nasarahu. Di ko ziyaar, ak maa fekk ci liggéey ni, waaye Sénégal Buzz taa sori ci man ba lu ma fekk ma jàpp rek damay wiccax loxo yi daal ci jàkkaarloog yéen. Waaye di nuyu waa àdduna bi, namm naa leen, maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp. Waaw kay, di leen ziyaare yow ak Maam Ale.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee rek, Sénégal Buzz moom këram la. Sénégalais aussi namm la. Fan yi nga xaw a gëj a def tuuti sortie, ah, yaa ngi ci wàccaay màggal gi, moo tax nga làqatu wala lu tax nga làqatu fan yi?
Waa, xam nga man daanaka sama kër chaque jour màggal la. Màggal ndawal lañ fay togg, def ca pomme de terre, def ca soble, marinade ko. Chaque jour maa ngi ci màggal bay woo xale yi ci biti ñu ñëw sama kër di lekk. Kër gi kërug Sëriñ Tuubaa la, mais day laaj yenn saa yi nga xaw a làqate tuuti rek. Waaw, daal di xoolaat sa bopp, ndax kër gi moom temps yi damay dugg waañ rek, temps yi damay dugg waañ. Waaw, faaw may làqatu yenn saa yi.
Foofu ngay làqatu ba tey, foofu ngay làqatu. Ah, waaye actualité bi dama koy dooree rek ak li nga xamante ni tey sa doom ji nga xamante ni Sénégal yëpp xam nañ sa diggante ak moom. Nga gis ñi nga xamante ne noonu ngeen di dundee ba ci tabaski bi, mu jëli xar ñëw ba sa kër indil la ko, muy Wally Ballago Seck. Tey am loo xamante ne xëy na mën nañ ne xew na seen biir kër, ñu gis benn communiqué bu Kéba Seck génn wax ci, di xamal ni sénégalais moom ak ay raqam dañoo ñàkk kilifa, ak ñi nga xamante ni tey noonu la Wally di doxee ci Sénégal. Naka nga jàngatee li nga xamante ne moo di kàddu yooyu jóge ci ay mbokkam?
Waaw, loolu ak sant Yàlla la rek, ndax bi jaaga Fatou Kiné Diouf di am Momy Seck, di ci teg Wally Seck. Ki wax léegi nu mu tudd, ki nga wax turam, papay Wally boobu nu mu tudd?
Kéba.
Voilà, maa ngi jéggalu, après loolu mën ngeen ko dagg. Ma ne bi Momy Seck di juddu, Momy Seck boobu nekkagul Momy Dani. Bi Momy Seck di juddu, nga koy wax haute voix, Wally Seck tege ci ba am 6 weer. Kéba Seck fu mu nekkoon? Ndax dafa doon dimbale Fatou Kiné Diouf? Ndax da doon jël si Wally di ko yóbbu wala lan la ko defal? Xam nga wax bi dafa yàgg, du tey, ndax Fatou Kiné Diouf daj na lu ne ci Thione Seck. Man am na lu ma ci xam lu bare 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 bare, loo xam ne yoo xamoo ko ci, keneen xamu ko ci, keneen xamu ko ci. D'accord, man ak Kiné Diouf xamante wuñu, waaye dafa am ñoo xam ne xam nañ Kiné Diouf bu baax te doon samay xarit. Kéba Seck moom mosul dimbale Wally Seck, dimbalewul Kiné Diouf ba muy sonn. Kiné Diouf daj lu ne, maanaam genn wàllu famille bi yëpp bëgguñu Kiné Diouf, ndax dañ ne woon Kiné Diouf dafa détourné Thione Seck ba Thione Seck talul ay mbokkam. Mën naa la ci expliquer lu bari, ndax am na ko kenn ku ci ñëwoon fii sama kër. Ah, la mu wax ma nga France di tege. Kon maanaam ginnaaw sunu borom def na ba Fatou Kiné Diouf di sonn, di jur Momy Dani, di jur Wally Seck, ñoom dimbale wuñ ko. Yàlla dimbale Kiné Diouf ba la mu liggéeyoon, Yàlla fay ko Wally, Yàlla fay ko Momy, muy doog a doon Momy Dani. Kéba Seck na tëj gémmiñam te noppi, ndax bu fekkonte ne li Wally liggéey amu ci xol bu bon, bu fekkonte ne Kéba Seck, Wally Seck, li muy am amu ci xol bu ñax-ñaxi, du toog ci plateau télévision.
Mais est-ce que gis nga ni tamit naqari la, parce que Kéba, Wally papaam doomam la, munul Wally munul am lu ko sut.
Bul ma dagg. Bu xamoon ne Wally Seck doomam la, dina gaare otoom ci buntu kër Wally, xaar ba Wally dikk. Wally mënu koo raw. Bu gaaree fële otoom, toog ca buntu kër ga, Wally bu ñëwee fekk ko fa, lu mu ko bëgg a wax rek dina ko wax. Man sama gis gis laay wax. Man je n'ai rien à foutre, taxawma buntu kër Wally, sonaluma Wally ci lenn. Da di doom ju baax, doom moom bu baaxee doomu ñëpp la, su bonee la ko ndeyam rekk di jur. Jigéen bu sañoon di nga jur Wally, ndax amalu saalix bi Wally Seck di def. Gis koo xam ne am na njëgu xar, lijjanti wu ko, jël xaram jox la, di dimbale silmaxa yi, di dimbale lafañ yi, bay mën a jël ay bekke di bokk, di jël handicapé yi nga xam ne seen kii dañuy daaru mbir feleen mbir feleen mooy ngay yuut, te yuut bi mën nga cee wàll nit te xale bi seexluwu leen. Man foofu laay waxee. Amul woon pour toog plateau di wax naan Wally Seck, xale yi Bambaali ak keneen ak keneen amuñu kilifa. Moom bu moo dul kilifa gu jub. Kilifa day woo ay doomam ci ruq lu kenn yëgul, ñoomi neen ba ñuy sant seen Sekk doon ay faramaareen. Selbé Ndom fekkewu ko. Mënoon naa xaar ba taxaw ca buntu kër Wally Seck, xam ne mooy baayam. Wally mënta mag ci kawam mukk ci àddina. Mu taxaw fa xaar ko ba mu ñëw, woo ko ci ruq, ne ko: "Wally Seck, ah yow de gëj naa laa gis depuis bi ñu kiyee sa papa ba tey, waaye dama bëgg loo nekkati wax ko sa papa." Woo ma ñuy waxtaan. Boo defee dara ma ne la defal lii, bàyyil lii, moo gënoon mu toog ci plateau àdduna yëpp di ko seetaan muy koy clash. Dafa njëkk a wax ba pare condamné waat boppam, ndax nee na Wally succès bi suñu borom moo ko jox, Yàlla moo ko fayee Thione Seck. On est tous d'accord. Xam nga doon sa baay, doon sa baay ko gën. Wally daa doon baayam. Musicien musu koo ñeme muy Thione Seck, yal na ko Yàlla xara àjjana. Man kenn dugaluma àjjana, Yàlla subhanahu wa taala rek moo ma mën a dugal àjjana. Mais faaw muy réfléchir avant de parler. Kéba, avant tu parles, tu réfléchis d'abord. Soo amee looy wax Wally Seck, soo amee looy wax Bambaali ak Mandiaye Seck, seen baay nga. Bu toggati plateau di leen clash, ndax ñun nu ñu minti mel rek, yaak seen baay yéen a bokk ndey ak baay. Ndax nit ñi mën nañ ko xoole jalousie, ndax Wally kat fi ne suñu borom daa def mu téye musique sénégalaise. Màggati Wally yee am na, silmaxay Wally yee am na, seetkati Wally yee am na, maanaam xale yu góor yu ndaw yi sax. Sama sët bi nii la toll, Maguette Ndiaye, day dem jàpp Wally ne ma baj maam déglu, mën naa la ko woo léegi mu taxaw fii. Kon maanaam balaa moo waxati nay réfléchir, ndax waxam ñëpp a ko ñaawlu. Gisuma Wally, waaye xam naa ne dina ci mer. Man nag suñ ma ci laajatoon Sénégal Buzz 221 diggante maam Alec El Hadj, suñu ñëwutoon ci sama jëmm ju xeebu ji fekk ma may liggéey, ah ngeen laaj ma ca duma ca wax. Waaye na Mandiaye Seck kii seen papa ji Kéba Seck na xam ne moo jur ay doomam. Waaw, parce que loolu da koo dencoon ci xolam. Mënoon naa taxaw ca buntu kër Wally daal, wala mu dem ca Bambaali convoqué leen. Bu demee kër kii tey, bu subaa bu dem kër kee. Waaye jamono bi moo toll. Bu njëkk ba da ngay gis ginaar da daan jiitu, cuuj topp ci ginnaaw. Mais léegi ginaar bu tojee xool ko, cuuj yaay jiitu, ginaar ko topp ca. Nga xam loolu bu baax, jamono moo changé. Wally ndegam ñi ko jurul la jox respect, ñi ko jurul la bëgg, ba boo ko woowee mu wuy la asima ak moom. Na xool ci baayam bi nga xam ne ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, fa mu tëdd am na noo xam ne bu ko defee ak Wally, Thione Seck du tàlli.
Problème bi ñu bëri di wax, lan moo tax tey Keba Seck def sortie boobu noonu, ñu bëri jug attaqué ki nga xamante ni tey moo di Keba Seck, ndax it am na cër ci Wally, am droit toog wax lu ko neex ak lu mu ko bëgg wax mu waxee ko. Pourquoi attaque yooyu ñu koy attaqué ci kawam, lan la?
Man de ma part personnel attaqué wu ma Keba Seck, dama ko condamné, dama ko condamné ca fa plateau ba mu toog di wax ay doomam ne amul kilifa. Mën naa am, am na doom bu toll ni Wally, mi ngi dund ak moom, loo xam ne du toog ci plateau di ko wax. Nit ñi bëgg Wally am nañ droit faral Wally, corriger ko moom. Man su ma ko defoon corriger ma, amu ci droit. Wally Yàlla moo ko aj ci kaw, mu nekk Ibrahima, doon ku baax. Sabiyan nag, sabiyan wala kaana nabiyan, dafa am fu mu toll ci àddina bi. Mag ak ndaw bëgg ko, jinne ak rab bëgg ko. Ba tey ku nar a taxaw faagaal ko rek, la nga ca bëgg doo ko ci am, ndax sarax yi muy def, lu baax li muy jinne ñi, moo tax Yàlla da koy aar. Kon mbokkam daa war a dem uti ñaan ne Wally am, wala mu toog julli, jël kurusam wird, ñaanal ko Yàlla mu musul ko. Loolu moo doon but bi, mais pas toog ci télévision di wax. Waaw, man rafetlu ma ko, rafetlu ma ko, ndax moom ginnaaw xam na ne li ko Yàlla jox don la, Yàlla moo ko fayee Thione Seck. Loolu ko dafa waroon wax alhamdulilah rabil alamin, mais dinaa woo Wally wala ma dem këram, moom na dawal otoom dem këram. Mu fa demee benn, dem fa ñaar, Wally baax na de. Toogee jàpp njaamuram te maanaam ñu am jaar-jaar bu metti. Fatou Kiné Diouf kenn fekku ko ci di metti lool. Am na man sama nopp bi ma may ku jege Thione Seck lool lool, taxaw ne Fatou Kiné Diouf dafa détourné Thione Seck ba faalewul seen famille. Da ko wax ma dégg ko. Waaw, kon ay doomam am na ñoo xam ne buñ ko xoolee rek, maanaam dañuy seet Yàlla rek. Mais ba Fatou Kiné di yor moomi day ak Wally Seck boobu kenn fekk ko ci woon. Nañu bàyyi xel ne fii Sénégal la. Nañ may Wally Seck jàmm, nañu may Wally Seck jàmm. Suñu amul temps ñëw seet seen doom te xam ne tey jii bàyyi ba ko jur ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, baay ba suñu borom jël na ko te mënoon na leen di jël bàyyi fi bàyyi Wally Seck, waaye Yàlla dafa choisir Thione Seck mi nga xam ne moo jur Wally, ah yóbbu ko. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla bàyyi ndeegum, war nañoo jàpp bu baax Wally Seck. Lépp luñ koy wax ak ñoom na doon ci suuf, na doon ci suuf. Loolu mooy li leen jig ñoom. Lu leer laa la wax. Waaw, nañ def Wally ndànk, ne ko jàkk te bañ ko piis. Wally lépp la amee. Wally da am baatin, zaahiram la nit ñi gis, mais baatin bee ëpp. Waaw, man na moom wax dëgg Yàlla taxuma buntu kër Wally. Ah, taalibe Sëñ Tuubaa la. Loolu moom mën naa koo garanti, mën naa garanti ne am naa ci Yàlla cër, mën naa garanti ne Seydina Mohamed fonk na ma, mën naa garanti ne Jibril seet si na ma, mën naa garanti ne Cheikh Ahmada Tijani seet si na ma, mën naa garanti lu bare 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 bare. Waaw, mën naa garanti lu bare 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 daal. Te xam ne Wally moom suma Wally la. Keroog bi ma déggee coow li, maanaam liñ ko def, man it daa am nu ma def rek. Waaw, man it daa am nu ma def ndax.
Nan nga def loolu ci mbiru baatin wala?
Waaw, ku ci fexeel Wally rek, fekk Wally am na ay ndey yoo xam ne deretam bi ngay wër dañ koy jëndee deretu nag tuur ko dem. Sob na Yàlla, am na ay yaay du jarul ñuy taxaw. C'est la première fois nag ma am nu ma defal Wally, c'est la première fois. Parce que ku Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, jinne yi bëgg ko, yow bu nekk am nga ci tuuti loo xam, loo gis muy ñëw, maanaam génne yow la nga war a def rek nga def ko. Du jar ngay dem ci moom naan ko defal nangam. Ñun foofu lañ toll ak Wally. Du sama doom la. Pour man àdduna bi maa fi gën a bëgg Wally, kenn duma mën a gën a bëgg Wally, ndax ay at dama bàyyi fecc. Wally Seck moo tax ma feccaat. Wally Seck moo tax may dégluwaat musique, di xool rythme bi, di xool clavier bi, di xool la ca nekk yëpp. Barakallahu. Kon Nañ ko ne jàkk rek, ñëpp laa wax. Man Selbé Ndom, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, soppee Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko ne jàkk rek. Buñ ko nee piis, ku ko piis rek sa bëtay wat mbaa mu tuur. Falaa yemagum nag.
Fala nga yemagum, maam Ali, muy kàddu yi am solo yi nga xamante ne xëy na suñu maman Selbé Ndom yëkkati na ko. Waaye beneen point bi nga xamante ne rek ci lay tëj.